Kaddu yi nga xam ne après yëkkati na ko ginnaaw bi mu nekkee ci li nga xam ne moo di BAG, di brigade générale des affaires, ba seetaan la aussi nga wax que ne pas peut-être que il n'a pas tout dit quand même. Yow aussi sa réaction loolu lan moo koy prouver?
Bon, man dama xeeb taxawaayu journaliste yi démb.
Ah bon?
Waaw, parce que ñoom.
Lu waral loolu?
Man maa ngi taxawee fi caméra yi nekkee.
Oui.
Mais am naa laaj boo xam ne jàppoon naa ne ña fa nekk au moins dana am ku ko laaj.
Muy laaj ban?
Te mënu ma jékki-jékki wax ko, bu ma ko waxoon mu ne ma doo journaliste wala doo nangam nangam, mënu ma ko wax.
Man laaj la.
Te man mooy que yow dañoo gis nga wax ne ku la woo nga dem wuy ji ba noppi jékki-jékki fësal benn journal muy wane ne lii waxoon nañ ko. Ndax yow ci journal boobu nga sukkandiku wala da ngaa am yeneen ni preuve yu bokkut ak loolu? Loolu laaj boobu man bëggoon naa wax dëgg Yàlla am ku ma ko laajal. Te nag wax dëgg Yàlla man le fait que dégguma ko, loolu sax moo tax ma wax, parce que man ma yeggee démb, man kii laa damaa gis appelu nu mu tudd Mamadou, ndek Daouda moo ma doon woo. Bi ma rappelé Mamadou mu ne ma mi ngi foofu, ma soxla woon ko pour leneen. Loolu moo ma tax sax ma dem ci foofu pour gisoon Mamadou. Après lañ ne Pape Sané ngi génn, ma dem toog. May dem ñi ngi ma doon woo pour ma wax, compté wu ma woon a wax démb parce que biñ ma njëkkee wax damaa gàntal. Mais nag damaa am lu ma dégg loo xam ne laaj bi matut, te am naa occasion comme foofu laa nekk.
Oui.
Te wax dëgg Yàlla li mu wax
Mooy tax journal bi la jébal enquêteurs yi wala am na yeneen i preuve?
Yeneen i preuve, parce que loolu mooy laaj bi, parce que ñun xamuñu tey, ñun ñi ngi ni xamuñu, te moom amoon nañ occasion jàkkaarloog moom. Loolu mooy laaj bi war a laaj, parce que tamit gis nga ay laaj li ñor askan wi ak yooyu askan wi bëgg koo xam, journaliste yi war nañ ci anticiper di defal liggéey boobu askan wi. Benn nit boo xam ne da ngaa jékki-jékki ñu teg benn président fal ko, kooku tabb premier, ñu tabb ay ministre, ñu wax jub jubal jubanti, président wax ci ne boobu journaliste yi la doon waxal, kenn mënuma chantage, man duma chantage kenn. Lenn ngeen mën a def gis loo xam ne lan la ma nit mën a chantage bu fekkee ci wàllu média, mooy nga waxal ma loo xam ne maa ko def wala sama njaboot def ko, bu boobaa ma soppi ko te sant la ci lool nag. Wala nga wax loo nga waxal ma loo xam ne du dëgg, wala nga waxal lu dëgg, bu boobaa loolu day dugg ci diffamation wala division des forces nouvelles. Loolu xam nañ li ci yoon wax. Kooku wax na li ma waxaat ay nit ne leen solidarité gouvernementale bu mu yóbbu ci yenn yi, te loolu moo échec loo ñeneen. Son premier ministre jàkkaarloog nit ñi ne leen fii ku fi liggéeyut ñu dàq la, nga dem nga luubal dem kaso. Loolu leer la. Kon dama jàpp ne foo xam ne jub jubal jubanti ay nit ak leen yóbbu nañ fa sax ay nit, que ça soit muy Omar Sow wala keneen wala keneen wala keneen, gis nañu ne amuñ sax fan yi li ñu def sax lu war a maanaam li ñu leen daan sax nit ñëpp xam nañ ne daan ya mënoon naa gën a diis lu demee noonu ak yu demee noonu. Nga wax lu mel nii keneen nit nga tooñ wala état nga tooñ wala nangam ak nangam. Pour man li ci gën a am mooy boo waxu dëgg wan la ne la waxoo dëgg rek mooy li ci gën a mooy li ci li gën a nekk sa soor, mais du ay tëji kaso wala yu ne demee noonu. Régime bu mel noonu boo ci nekkee.
Mais Pape démb daa wax ak assurance de Saw la.
Waaw, non, man régime bi ku ci nekk da nga am assurance ci ne déjà dès du moment que du ñu nekk di jaay doole wala di restreindre ay liberté.
Pape démb assurance la waxal. Te aussi ay dossier am la yor.
Waaw, non, te xam nga da ngay bàyyi, xam nga ni nga may kiyele moo tax. Man dinaa ñëw ci assurance bi mu waxee wala waxee ko wala nangam. Régime boobu boo ci nekkee doon journaliste, rawatina nga doon magum journaliste, daan fi fekk nit ñi daan la jàpp di la tëj 6 mois, yóbbu la en instruction wala nangam ci loo xam ne jaru ko. Liberté de la presse kenn fonkatu ko. Bi fi ñuy ñëwee ba nëga ni li ñuy dox mooy respecter état de droit. Foofu boo fa amee preuve boo xam ne même bu doon preuve bi day encabler président de la république wala muy encabler premier ministre, waxantuma la nag muy kii benn ministre de budget boo xam ne tey bis bu fekkoon ne dafa def njuuj njaaj ndong li du laal suuf, te bu boobaa héros ngay nekk ci ñëpp, muy ci ñun patriotes yi dañoo rendre service ñun ci suñ bopp, parce que loolu la ñuy wër. Boo gisee sortie yi génn yëpp, opposition bi sax ñoo yay taxaw naan lu tax yóbbuwuñ ko digg wala nangam, parce que amuñ leneen lu dul wax. Bi coow li amee ñoom daanaka doo leen dégg. Li ñu war a opposé ni sa doo leen dégg. Kon bu Pape Sané waxee loolu, waroon a mën a ci magum jëmm mu toll ni moom mënoon a dem au fond, parce que li ci am mooy dafa am benn xeetu waxu rambaaj bu ci nekk.
Au fond, c'est-à-dire?
Xam nga tey nga ñëw ne xam nga ñun buñ xamoon ne dossier bii mu ñu wan ci journalu Direct News la yaakaar naa moo ko génne Moo ko génne woon.
Direct News, oui.
Ca jamono boobu, bu doon jamono boobu ba ko Direct News waxee, lu tax sénégalais yi biñ ko bindee, pourtant journal la ñu revue de presse ko, lan moo tax kenn inquiété wu ci? Parce que dañoo xam ne loolu mu ngi dans les ordres normal. Bamba, Man sama bopp, man Saa Wolof laa tudd. Am naa société. Am naa société boo xam ne dama leen fournir, dañ may fay 30 jours après fin du mois. Bi ma yenn saa yi dañ may jox matériel yoo xam ne daf may dépasser. Pour ma jox la exemple rek. Nga xam ne du ma ko mën a fournir, damay mën a leb keneen, leb keneen, leb keneen. Pour ma noppalu ci loolu, xam nga lan laa mujj def? Dama domicilier, loolu la ñuy wax domiciliation. Dem wax ak sama banque ne ko am na société boo xam ne léegi damaa bëgg domicilier ko. Xam nga tey mënoon na maa am ñetti banque. Société bi di ma fay, ma ne ko fay ma ko ci banque bi. Bu ma yoreloon bor banque bale bor ci bi ma bi nga xam ne yoreelu ma ko dara, fa lañ la ma koy fay. Léegi boo defee domiciliation, mënatoo rëcc sa banque. Xam li ma wax?
Waaw.
Maanaam man société bi boobu yenn saa yi dana soxla ci matériel valeur 8 millions, nga xam ne bu ma ko fourniree, maanaam 8 millions laa ciy def, su ma ko fourniree, su ma paree dana ma fay 10 millions. Te du bu yàggee ba yàgg 45 jours lay nekk, 30 jours après fin du mois, ma ñëw ci sama banque ne leen ginnaaw bu gars yi defee li ñuy wax demande d'achat ba ma tontu ci. Soumissionné daal di gagné, ñu defal ma bon de commande, mooy mënatuma leen a rëcc. Bon de commande boobu laay indi ci sama banque ne leen mi ngi nii, 10 millions la somme bi, te li ma soxla pour ngeen lebal ma ko 7 millions la. Banque bi daf ma koy jox parce que xam na ne mënuma koo raw. Loolu garantie la. Lu mel noonu daanaka mën nga ne moom la ministre bi def. Ministre des finances. Man am naa koo xam ne da doon liggéeyal état, état di continuité. Ma ñëw fi bëgg chantier yi avancé, ma ne leen hee, liggéey bi na yegg. Ñu ne ma maa ngi ci. Ma jékki-jékki doxul, ma laaj ko, mu ne ma déet, man sax pour doxal liggéey bi leboon naa ci benn banque bañ defal ma virement ci sama banque, waaye sama banque kat dama leen a yore loon temps, dañ cee teg loxo. Waaw, man ministre bi bu fekkee ne man waa ji kii daa yoreel banque am 8 milliards te 6 milliards yi lañ téye mu war koo yeggale, te man li ma yor di ko ko fay, bu liggéeyee liggéey ba pare war naa mat 15 milliards. Mais man pour sama liggéey, un bon argentier wala koo xam ne kuy liggéey ministre de finance buy liggéey état, man mais danaa woo banque bi bu ma fa xamee nit. Allo, man la waa kii, lu tax ngeen téye mbiram? Ñu ne ah, moom kat daf ñoo yore loon, il n'est pas un bon payeur. Mu ne leen man dafa am ak état liggéey bu mu war a yeggal te war nañ ko fay 17 milliards. Kon mënu leen a raw, fay leen ko. Lii nag bu ma koy wax, parce que Pape Sagna daf maa publier journalu Direct News bi boo xam ne ça date de presque 8 mois. Ma xam ne li mooy wax ja, parce que li mu wax mooy.
Mais publier kese def aussi, publier kese.
Waa, publier, mais dafa ne. Dafa lu mu ci teg, lu mu bind ci kaw cuun.
Que ne mbir mi ça date depuis, oui.
Waa léegi loolu mu publier lan la, ci lan lay jëm, lan la ñu wan, lan nga ci mën a Ah, ak ministre bi.
Waaw, affaire Ecotra la wax.
Waa léegi yow boo xamoon loolu ci saa si, kon loolu du problème. Léegi nag Pape Sagna, ndegam loolu la mu taxaw ne la benn waay bu fëgg, lu moo fëgg la wax.
Waaw, fëgg wax na ko.
Waaw, la fëgg benn banque.
Waaw.
Banque boobu moom mu leb ci beneen banque xaalis. Maanaam ñu viréel ko ci kiyam banque, ci banque bu tudd BIDC. Nit ñi sax doon jàpp naan Mabouba Diagne parce que mas na faa liggéey. Ñu jaxase xel yi foofu. Banque boobu bi mu versé ci banque ak crédit agricole. Kooku ne tel 6 milliards
yi. Waaw.
Mu dese ko deux.
Oui.
Waa léegi ministre bi woo la, nga ne bu banque bi daanoo ëllëg, responsabilité ministre bi la. Xam nga la ma doon information.
Oui.
Xam nga la ma doon information. Ablaye Sylla liggéey liggéey bi ba mu yegg, ministre war koo fay, maanaam état war koo fay, au lieu ñu jaarale pay gi banque agricole comme li ma doon wax, comme.
Mais nag Pape aussi c'est un communicant.
Non, déedéet, non, non, waaw, non.
Non, attends, mais Pape aussi c'est un communicant. Je pense que bu fekkee
Bul tontu ci sama wet, xoolal Pape Sané ne man ngay laaj, may ma tuuti.
Non, mais dama lay kii.
Waaw, non, mais bul njar parce que ni ngay laaje moo xaw a saytaane daal, may ma tuuti.
Non, non, ça.
Waaw, non, may ma tuuti.
Allez-y, s'il vous plaît.
voilà Ma ne domiciliation loolu lay jariñ. Li tax banque di la lebal, jox la sama cas léegi, mooy mënoo ko rëcc. Kon ministre bi ko jox garantie, bu fekkoon ne dañoo ñëw mu war a fay liggéey bi yegg, mu war a fay Ecotra, jaarale ko ci beneen compte am bu dul banque boobu. Su boobaa bu banque boobu joxee Pape Sagna kii bi, bu boobaa mën naa wax ne banque bii ci boppam moo da kii ministre bii moo tax banque bi daanu wala moo tax banque bi perte. Mais du moment que loolu amut, loolu waxu jaxase waa ba jiiba lay niru, maanaam wax benn mbir te loolu yonent bi da koy tere, maanaam nga yokk ci wax mbir moo xam ne dana tax ñu jéppi nit ki te waruñ ko woon a jéppi, wala nga wàññi ci wax mbir moo xam ne dana tax ñu jéppi nit ki te waruñ ko woon a jéppi.
Ma jox la ko kaaw, loolu ab rambaaj moo koy def. C'est pour ne pas dire que rambaaj la, mais loolu la ñuy wax annamima, mooy rambaaj. Noonu la ko yonent bi waxee. Critères yi tax rambaaj di am nag mooy wax nga war koo seede, fekke ko rek war a seede, ñu war a tëj kii, nga fekkee wax loo xam ne boo ko waxoon mu set, nga ne pat. Loolu mi ngi ci yoonu rambaaj. Rambaaj it mi ngi ci nga ñëw benn waaye ne ñi ngi wër di wax naan di yàq sama der, naan su ma faloo màggal dootut am, gàmmu dootut am. Nga dem dagg loolu, dagg nee nañu ñi ngi wër di yàq sama der, wala nee nañu su ma faloo, nga teg daal ne su ma faloo màggal dootul am. Léegi nu ko kooku di dégg, ab rambaaj a ngi noonu.
Jërëjëf.
Nga yegg ci wax ji, yegg fekk wax joo xam ne mi ngi doon am ci jamono boo xam ne bu loolu leeree ci bopp nit ñi, dañuy sax jaajëfal ministre bi. Mais duñ ko xarab. Nga waxee ko noo xam ne dafay tax xel yëpp ñaaw. Xel yi ñaawul rek jëm ci kooku, mais dafa ñaaw ba laal Mabouba Diagne. Gis naa Aïssatou Diop Fall démb wala barki démb, moom mu dajale ñaari càmmiñam yooyu di ci wax. Ki ma ci gën a bett nag mooy Jibril Ndiaye ak nam ci waxe ak yooyu. Mais Aïssata Tall Sall, xam ma Aïssatou Diop Fall na moytu di régler benn problème ba dugg foo xam ne réew mi soxlaatul loolu. La moo taxawaayu Jésus Christ laa ci yore, def sa signe ba nga def benn. Sama benn naataango chrétien moo ma woo démb, affaire bi naqari ko, mu di ma ci wax. Moo tax fu ma jaar dinaa toog wax ci. Aïssatou nay moytu yooyu, ñeneen ñu koy wax nay moytu yooyu. Foo xam ne bokkoo ca, sooy évoqué di jël exemple, mënoon nga jël ci exemple ci fépp taxawaayu léeg léeg léeg, mais boo waxee loolu am na ci ñu mën a laal seen pas-pas. Waxuma ko nag pour loolu, mais man nit ki du ma la xeebal sa naqar, parce que mbir bu la naqaree te nit ñi dañ ma yaakaar ci, jàpp nañ ne mën naa ci dara lu mel ni benn lépp réew meek wala comme ni ma ciy waxee, kenn bañ a yàqal askan wi wala yooyu. Moo tax mu fexe ba am sama numéro, ne ma Aïssatou Diop Fall lim ñu wax ci émission am neexuñu wala nangam nangam, jamono yi dafa fekk dama fay wala nangam. Je tiens à wax ko fii.
Jërëjëf.
Na moytu yooyu ak keneen ak keneen ku nar a jël baat yooyu.
Jërëjëf, merci beaucoup Sa Khadim Diop, merci beaucoup Ji Soxo également, merci Fam Ibrahima ak Kaana ak ñëpp ñi nga xam ne aussi ñu ngi ñuy teewlu, ñu ngi leen jaajëfal lu baax, di leen gërëm, di leen sant. Je vous rappelle également que seen émission bii di C'est Midi, mu nekk la seule émission justement.